Marie Christine, jërëjëf. Ñeneen ñu yëglu sànq ci bëccëg gi mooy menuisier yi ñuy yëngu ci wàllu bois. Ñoom dañoo gis ne daal seen ak métier dafa na sax ca du benn ci candidat yi bu nu dégg ci programme mu wax jëmee ci ñoom. Moo waral tey seen ak yëglu ca terrain Xaar Yàlla. Ñoom association Bokk Dooleel Menuisier Bois, la nu bëgg ci nguur gi mooy mu dakkal importé gi yàq seen liggéey. Ibou Diouf, Yaye Diallo.
Ñi nag kuréel bi ëmb ay menuisier yu bàyyeekoo ci gox yu bari ci Ndakaaru, ñu lëkkaloo ngir ñaawlu li ñu duppee soofantal. Li ko waral nag, ñoom dañ ne gisul seen bopp ci programme yi nga xamante ne ñii di doon xëccoo bopp réew mi ñoo ko amal. Loolee tax sax ñu dajaloo tey rek ngir mettit lu ni mel.
Réew mu néew doole mu mel ni Sénégal, nga def campagne un mois 10 jours, secteur bi ñu wax secteur artisanal tuddoo ko, loolu mooy faale woonu, mooy faydal woonu. Encore une fois dafay wane ni ñooñu bëgg a yor réew mi amuñu xam-xamu jëme Sénégal fa mu jëm. Ndax Sénégal ku ko bëgg a doxal, Sénégal ku ko bëgg a doxal, da ngay sukkandiku ci artisanat, ndax 80 % de la population est dans les stations artisanales.
Naka noonu itam lii di meuble importé, nee nañ bokk na ci li leen sonal lool, ñuy sàkku rek ci nguur gi ab ndimbal.
Donc importation bi, le mobilier national sénégalais, at mu ne dinañ def 30 milliards di ko jëlee bitim réew. Donc importation bi, le mobilier national sénégalais, at mu ne dinañ def 30 milliards di ko jëlee bitim réew. Moo tax ñu ni meuble importé, meuble importé. Li nu bëgg mooy nous, nous sommes des Sénégalais. Ñun ay Sénégalais nanu nekk ci réew mi, nekk ay menuisier. État Sénégal ci wàllu boppam, at mu nekk diggante 20 ba 30 milliards dina ko jëndee ay meuble bitim réew. Te ñun ñu nekk ay Sénégalais man koo liggéey. Léegi nu bëgg loolu dakk.
Ñi di menuisier yi nag di xaar ci njiitu réew mi ñu war a fal ab ndimbal ngir ñu mën a dunde rek li nga xamante ne mooy menuiserie fii ci Sénégal.